Li ci yéenekaay yegg si nañ ci yéenekaay yu bari xëyandoo tey. Bougane Gueye Dany mi am afiya fal seene delluwaat ci njabootam gannaaw ay fan ca kasob Tambacounda. Démb lañ ko doon atte ca tribunal bu Tamba. Maître El Hadji Diouf, avocat, yëkkati loxoom ne ndam la Bougane Gueye Dany am, ndax gendarme ya daanaka dañoo seetal Bougane Gueye Dany ca lañ ko doon tuumaal. Yéenekaay bi dikkaat na ci ne yoon nag daan na ko benn weeru kaso gu mu dul tëdd ak alamaan gu toll ci 20 000. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Waa Sàmm Sa Kàddu fësal nañu itamit seen projet gan yu am bonne gouvernance, fexe ba itamit corriger, jubbanti li jubutoon ci projet gi mu ne moom la fi nguurug Bassirou Diomaye Faye bëgg a teral. Barthélémy Dias ak ay ñooñam xam le ne daañu ànd ak Bougane Gueye Dany amal campagne foofee ca diwaanu Tambacounda. Leneen ci xibaar mu soxal 24 heures, Bougane Gueye Dany la desandi tribunalu Tamba goge, fa lañ ko doon atte démb, waaye nag libre na, am na afiya. Avocat di Maître El Hadji Diouf xam le ne ndam gu rëy lañ ci am. Waa Sàmm Sa Kàddu yi tamit rafetlu dogal gi nga xamante ne moom la tribunal jël jëmee ci Bougane Gueye Dany. Maître El Hadji Diouf xam le ne daanaka ndam gi dañ ko wone fépp, te Bougane Gueye Dany moomule mun naa jóge fa mu ne ca kaso ba soobu ci campagne électorale. Mu ngi ci yéen kaay bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen Sud Quotidien ne yoon daan na ko naam benn weeru kaso goo xamante ci tëdd ak alamaan gu toll ci 20 000, waaye nag terewul Bougane Gueye Dany libre na ci jamono ji, mun na battre campagne. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ci ñett yiñ ko doon toppee, ñaar yi teqi nañ ko ci moom, benn ba rek lañ koy toppee, maanaam taxawal nga bañ. Loolee tax nag ñu daan ko benn weeru kaso gu mu dul tëdd. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Sud Quotidien. Yéen kaay bi di Source A ne Bougane Gueye Dany am na ndam ci kaw procureur. Maître El Hadji Diouf di avocat wax leen ne daal droit la ñu àtte démb ca tribunal bu Tambacounda. Barthélémy Dias jota métit lu li xew ci dossier Bougane Gueye Dany, ne politique moo ci laxasu, procès politique la woon. Ci jamono jooje nag Koungheul tàngoon jër ci caravane Ousmane Sonko, am ñu ko fa attaqué, songu ko, am ñu fa jële ay gaañu gaañu, am ña ci ay woto yoo xam dañ ko yàq yàqet. Kii di Malick Gakou jële ci ay gaañu gaañu yu métte métti ci loxoom, ba ci jamono ji ma nga ca lalu hôpital. Yéen cabinet bërëbu fajukaay bu daanaka Koungheul toolu xare la mujjee soppaliku démb ndax la fa xew ci fitna. Yéen cabinet di Source A moo ñu ko yëggee. Las ne caravane bu Sonko dañ ko attaqué, dañ ko song foofee fa tolloog Koungheul. Bokk na ci ay garde rapproché bu Sonko, am na ci kenn ci ñoom ñoo xamante ne jot naa jëlee gaañu gaañu yu métte métti. Malick Gakou yi tamit jëlee na ci ay gaañu gaañu, am na ñu yàq seeni woto. Yéen kabi di Las moo ñu ko yëggee. Réew mi Quotidien génnagul campagne électorale geek fitna gi ci tàmbalee fës. Yéen cabinet Ousmane Sonko dund na li ni mel foofee ca Koungheul, cortège am dañ fa attaqué, am ñu bare bari ñu fa jot a jëlee gaañu gaañu, bokk na ci jumtukaay yu bari ñu jot ko fa yàq yàqet. Yéen cabinet lu ëpp 10 doomi aadama ci jamono ji gaañu gaañu ya ñu am tar na lool, ba ci kii di El Hadji Malick Gakou ma nga ca lalu hôpital, gaañu gaañu la am ci loxoom. Mu ngi ci yéen cabinet di Réew mi Quotidien. Yéen cabinet di Yor Yor gi ne bu mu jógee Koungheul, bokk na ci Kaolack sax, jaar na fa Kaffrine jàpp Koungheul. Moom Ousmane Sonko jot na faram-fàccee yéen gi nguurug Bassirou Diomaye Faye am ngir suqali mbéy meek càmm gi. Mu ngi ci yéen cabinet di Yor Yor gi. L'info ne Ousmane Sonko ma ngay battre campagne, bokk na ci wax nag béykat ya féete ca bassin arachidier, dellusiwaat nag xamal leen ne ci lu yàggatul béykat yi daañu am mbégte lool ci kilogramme gerte gi, ndax nguur gi dina ko fësal. Nguur gi du ca yem, dina fexe ba itamit daanaka lépp loo xamante ne gerte la du des ci loxoy béykat yi, daañ ko jënd. Nguur gi dina dooleel Sonacos ba gerte googe ñu mun ko jënd ci anam yu bu ayib. Ousmane Sonko gis ne réewum Sénégal bu buggee suqaliku faw ñu dooleel mbéy meek càmm gi. Mu ngi ci yéene kaabi di L'info ci xëtam bu njëkk. Ñu ngi seen Mamadou Racine Sy ma nga woon ca diwaanu Thiès, bëgg na dooleel ndaw ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom gisuñu seen bopp ci bile campagne électorale. Seynabou Mbaye, njiital COSEF, moo ni waxee ne ci 41 liste yi fi am, amu ci benn jigéen bu jiite liste ci campagne élection yi soxal tànneefu député yi. Daanaka jigéen ñi dañ leen ca beddi. Yéen kaabi di L'évidence mu ngi ñu dégtal Cheikh Issa Sall, maire bu Mbour, weddi na tuuma rumbandaat ya ñu ne daanaka moom la ñu teg ci ndoddam ne dafa bëgg a dem jege ji Ousmane Sonko. Cheikh Issa Sall ne dara amu ca, fa mu ne woon la ne ba léegi, ndax soxlawul Karootu ñoom Ousmane Sonko wala boog yattu ñoom Ousmane Sonko, daanaka ragalu ci lenn. Mu ngi ci yéen bi di L'Évidence. Yéen kaa baa ngi ñu dégtal njiitu réew ma woon di Macky Sall la muy dund ci jamono ji mu datul ñëw ci Sénégal ngir battre campagne. Ma ngay wooteek di yónnee audio ak ay naataangoom ci géew politique bi. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy L'Évidence. Fitna gi buñ ci waxul mun naa dem ba ëppi loxo ci bi de campagne électorale, ndax convoi bu Ousmane Sonko dund na ci lu taratar démb ca Koungheul. Mu ngi ci yéen bi di L'Évidence. Yéen bi di Enquête xëy dellu soit ci taarixu Assemblée nationale. Assemblée bi la ña fa jot a jaar ci ay kàngam, Lamine Gueye ba ci Caroline Faye, ba noone Mamadou Mame Diop di ko jiite. Yéen cabinet député ya nga xamante ne daanaka ñoo fa jot a jaar ci Assemblée nationale, ak Assemblée nationale goo xamante ne tey jii daanaka la ca gën a fës di ay ndaw yu ne ci pencum ndaw réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Enquête, moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, di laajte nag ndax daañu am assemblée bi gën bi la yoon. Mu ngi ci yéen bi, daan ci dikkat ca na mu gën a yaatoo. Mu doonoon tënk ci xëtu yéenekaay yi. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo lu jiw.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, yàlla na sa aajo faju. Appel normal di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, yàlla na sa aajo faju.